Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na mu benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu bokk jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci xadis boobu ñu jàngoon léegi, mooy fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen moytandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag, muy as-sab'a al mubiqaat. Biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yooyu mooy yan, mu ne bi ci njëkk mooy bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala. Moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ñu moytandikuloo bokkaale ak yàlla. Nga xam ne bokkaale ak yàlla jamono ji ñu toll nit mën na koo def sax te du ko yëg. Waaye shirku dafa séddale ko ci ñaari xaaj. Dafa am bokkaale boo xam ne mooy génne nit ki ci lislaam, ñu ko tuddee ashirkul akbar. Am bokkaale boo xam ne day wàññi tawxiid doomu aadama, muy ashirkul asgar. Bokkaale bi nga xam ne nag dana génne nit ci lislaam ba bu ëllëgee bu faatoo ca tuubut, bu faatoo ca tuubut loola mën ko yóbbu sawara. Loolu bi ci njëkk mooy soppi xeetu jaamin wi ngay jaamu yàlla ci keneen ku dul yàlla. Maanaam comme li fi amoon bu njëkk, nit yi maanaam Huud yaag Samuud yaag ak yu mel noonu, nga xam ne ñi dañ daan jaamu ay nag, ñii di jaamu ay xërëm, ñii di jaamu ay garab, nga xam ne wutal nañ yàlla kaneen lañ leen lu di jaamu lu bokkut ak yàlla. Loolu mooy ashirkul akbar, mooy an taj'ala lillahi nidda, mooy nga wutal yàlla moroom. Te ku ne xam ne ne borom bi subhanahu wa taala moom kenn kuy moroomante mu amut. Wala benn ci ponki tawxiid yi nga xam ne mooy jàkkaarloog at tawxiid ar rububiyya wal uluhiyya. At tawxiid ar rububiyya mooy zaatullahi wa sifaatuhu, mooy jëmmi suñu borom ja ak melokaanu suñu borom ya. Nga jël melokaanu yàlla woo xam ne suñu borom képp ko jogoo nga di ko jox doomu aadama, wala jëmmi yàlla ji ci boppam nga wul leneen lu dul moom di ko jaamu ca du yàlla. Loolu moom la tudde at tawxid al uluhi al rububiyya. At tawxid al uluhiyya mooy xeeti taaat yi, topp yi nga ne benn bu ci nekk nit ki daf ko war a jël jëmale ko borom subhanahu wa taala, waaye bañ koo jëmale ci keneen ku dul yàlla. Loolu wala su borom wax ci alquran ne wa ya'buduuna min dunillahi maa la yadurruhum wa yanfa'uhum. Ndax da ngeen di jaamu lu dul yàlla loo xam ne du leen lor du leen jariñ. Loolu li waraloon mu wax ko mooy gis ngeen yéefar yi dañ daan jaamu xërëm yi ñu daan jaamu ak ña nga xam ne ñoo daan jaamu nag ya ak ña daan jaamu garab ya, jàppe ko seen yàlla ba lu ñuy ñaan ci loolu la ñuy ñaan. Kon wa ya'buduuna min dunillahi maa la yadurruhum wala yanfa'uhum. Ñoom it jàpp na ne bu ëllëgee loolu la ñuy jaamu mooy leen di xettali ëllëg, ci fekk ne mu ñu leen a xettali, mu ñu leen bu fenn. Kon jaam bi na moytandiku ba bañ a tabbi ci loo xam ne bu ëllëgee da koy jural su borom di ko yóbbu sawara, ci mooy wutal yàlla moroom. Yàlla qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon yàlla amul moroom te moroomantewul. Kon nan bàyyi xel ne képp koo xam ne yaa ngi bokkaaleeg yàlla ci côté boobu, di jaamu leneen lu dul yàlla, ca yàlla mi tax ñu bind leen ñu war koo jaamu nefi, kooku yaa ngi ci ashirkul akbar. Ñu bàyyi xel loolu. Beneen xaaj bi ci des ñu koy tudde ashirkul asxar. Kooku dafa séddalikoo ci ñaar. Dana séddalikoo ci ay alfaz, ay baat yu nit ki di jëfandikoo, wala jëf joo xam doomu aadama bi da koy def. Misaal, giñ. Xam ngeen giñ kenn waru koo def ci kudul yàlla, kenn wërte giñ ci kudul yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man xalafa bi xayrillah faqad kafara aw ashraka. Ku giñ ci keneen ku dul yàlla, weddi nga yàlla wala nga bokkaale yàlla. Léegi nag léeg-léeg nga dégg nit ne barkeb sëñ diw, donte loola duñ ko tuddee ngiñ ci lislaam, waaye am na ci ñoo xam ne buñ ko waxee ngiñ lañ coy jublu, ndax loolu tawassul lay mën a tudd ci diine. Tawassul Nit ki sañ ñaa def tawassul ci doomu aadama, waaye barkeb sëñ diw boobu ngay wax, bu fekkee da nga caa jàpp ngiñ li nga xam ne moom la sariatul islam santaane di wax, shirkul asghar la. Ndax man kaana xaalifan fal yaxlif billah aw liyasmut, kuy giñ rek na nga giñ ci Yàlla wala nga noppi, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Kon ngiñ ci Yàlla lees koy def, waaye barkeb sëñ diw, sëñ bu mën a doon ci àdduna la wax, ak nu maqaamam toll ci àdduna, su fekkee da nga caa jàppee ne ngir da nga koo jàppee Yàlla ba tax nga giñ ci moom, bokkaale nga Yàlla ak doye bu mën am na. Kon ngiñ moom Yàlla lees koy def. Barke sëñ diw moomu nag mënees na cee dégg ne bu fekkee da nga cee jublu tawassul, waaye nag bu ko jàpp ngiñ de, ndax giñ dafa am baaul xasam, am waawul xasam, am taaul xasam, am laamul xasam ci grammaire. Baa goo xam ne baa ngiñ ne billaahi, tallaahi, wallaahi, ak lu mel naka la amri la nangam a nangam, yooyu ñooy alaamatu xasmi yi nga xam ne nit ki buy giñ jëm ci Yàlla mën na caa jëm ci Yàlla. Moo tax yonent bi sax nee na kuy giñ kon na nga giñ ci Yàlla. Léeg-léeg nag li may wax rek nga dégg ko ci jullit yi wala ci taalibe yi wala ci nangam, bëgg seenub sëriñ ba mu ëpp tax ñuy def loola, jàppane loola sax diine la, ci fekk na du diine, mën naa doon nag tawassul. Yonent bi sax sam dellu waxaat benn waay dikk ci moom noo ko macha allah wa shiita, bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi dégg na ko déet, atajaalanii ajaaltanii boog ajaaltanii lillahi nidda, ndax yow danga may dendaleeg Yàlla, ndax danga may dendaleeg Yàlla. Te loolu bari na ñu koy wax. Yonent bi ne qul macha allah wahdahu, waxal bu soobee Yàlla moom donc. Léeg-léeg nga dégg fii taalibe yi benn bu soobee Sëñ Tuubaa, bu soobee Alaaji Maalik, bu soobee nangam, soob moom Yàlla képp lay doon. Ñu bàyyi ci xel bokk yi, nan bàyyi xel ne mbindi soob moom suñu borom dong lay la desoon. Sëriñ boo mën a yaakaar ba ne bu soobee sëñ diw def nga sirkul asghar. Alxuraan nee na woon yonent bi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Bul wax lenn danaa ko def suba lu dul bu soobee Yàlla. Bu soobee diw ak diw mooma nu mën a toll ak lu mën a doon, soob moom Yàlla dong. Insha Allah léeg-léeg nag taalibe insha al xadim, insha al nangam, bu soobee sëñ bi, bu soobee nangam, déedéet, soob Yàlla. Tawhid bi moom mooy loolu. Kon am na ci loo xam ne bokkaale ak Yàlla la, ñu di ko tudde shirkul asghar. Kon nan delluwaat ci lislaam, xam ne terme yi ni utilisé léeg-léegi di ko di ciy jéem a wax, nan bàyyi xel terme yooyu mooy lan. Soob moom Yàllaa ko moom, waaye nag nit ku nekk sañ ngaa ñaan Yàlla ci barkeb sëb sëriñ, kenn koo sañ nga ko. Bu ngeen demee ci xoolal Tuhfatul Mutadarriina, Sëñ Tuubaa def na ci tawassul bi jaahi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajur li xabsi wa bi Ruqayata wa Zeynab ikfini, dégg nga, bi Malikin wa Shafii bi jaahi Jibril istajib suali wa ballighna mablaqa rijal. Sëñ Tuubaa def na tawassul ci gaañu baax ñooñu, def tawassul ci ñoom, ñaan ci seen barke. Waaye nag sañ ngaa ne kon Yàlla may ma nangam ci barkeb sëñ diw, ci barkeb sëñ diw. Waaye bu soobee sëñ diw kenn du ko wax. Déedéet, dañ bàyyi xel loolu. Loo xër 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 bëgg sa sëriñ, soob moom Yàlla rek, soob Yàlla. Yàllaa fi bàyyi ñëpp, ndax sëriñ boobee nga bu soobee moom bis dana ñëw Yàlla ma ko ma may soob, ma nga xam ne lu soobu moo ko soobu, génn ak ruwam suur te doo ci mën dara. Yàlla nga xam ne lu soobu rek moom la soob, lu àgg lu waay tàmbali mu àggale Yàlla la neex, lu waay ji def Yàlla la neex, ku xëy tëdd ba suba yeewu suñu borom la neex. Yàlla moomu képp mooy am mooy ak soob. Yàlla moom nga xam ne nag lu soob moom la, nan koy bàyyi xel. Lu gëm-gëm suñu sëriñ si, suñu sëriñ si ñëpp a baax, ñëpp am ak wilaaya, waaye soob ak yooyu moom yëfu Yàlla du yëfu sëriñ. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te loolu xew na ci jamono jii. Léegi-léegi sax ñu dem ba yenn termes yi di ko utiliser. Boo ko dee danoo sax ñu jàpp ne yow da nga dul ab taalibe, fekk na yaay taalibe piir, ndax ka tax nga di ko dénoncé doo moom musta bokkaale ak Yàlla. Tawhid ju mat sëkk la Sëñ Tuubaa yoroon. Raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula wa bil qiblati kaaba dalilan wa bil qur'ani anisa. Ka wax loolu kay xam na ne Yàlla képpay kenn. Léegi nag su ko defee ñun li ñu war mooy ñu di tënk jël suñu tawhid tënk ko ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ak njàngalem mag ñu baax ñi, bañ a bokkaale ak Yàlla ak dara. Yàlla moom Yàllaa di Yàlla. Sëñ Bay Jaxate ne woon Yàllaa di Yàlla, mag du Yàlla, ndaw du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla képp a Yàlla, kenn du Yàlla. Te bala ngaa xam ne Yàlla Yàlla am na na tàgg kapp sa kaw ngay woo keneen, Yàlla képp a Yàlla.
Yàlla képp a Yàlla, Yàlla moom di Yàlla nag nan ko wéetal ca tawxiidal ko. Li ñu des nag, kenn ku ne sañ ngaa ñaan ci sa barkeb sëriñ, sañ ngaa ñaan ci sa barkeb sëriñ, sañ ngaa ñaan ci waaju baax, sañ ngaa def tawassultu moom. Waaye nag ñu bàyyi xel ne suñu borom moom du kenn. Allahu wahid la sharika lahu. Yàlla képp ay buur, kenn du wërtu la bokkaale ak moom. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalih wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Ku bëgg a dajeeg ëllëg ya borom bi subhanahu wa taala, na nga jëf-jëf ju sell bu baax tawul bokkaale ak Yàlla. Beneen bi ci xadis bi, ñaareelu mubiqa bi mooy ban? Mooy njabar. Kër yu bari tas na te njabar rek ko tas. Borom kër ak soxnaam teqale ko, am na yoo xam ne njabar a ko tas. Baay ak doom teqaliku, njabar a ko tas. Ab société yàqu, njabar ca la bokk. Nga doon liggéey ci benn barab, fexe ba dem ne sa yàkka nga doon liggéey ñu jële ko fa, gis nañ ko fa ba tàyyi. Njabar nag, njabartu nag dafa baaxul. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne nee na asiru xaraam, nee na njabar dafa xaraam, jàng njabar dafa xaraam, dem ca njabarkat ba dafa xaraam. Nee na ku dem ci njabarkat, ab arab, ab pettaawkat, ab takkkatu xaaw ak yu demee na ko noonu, nee nag mu wax la nga gëm la nga wax, 40 guddi boo jaamoo sa borom du nangu. 40 guddi boo jaamoo sa borom du nangu. Kon nan bàyyi xel na njabar baaxut, rawatina jamono ji toll moom jullit yi bari moom la ñuy dund, ndax jàpp ne lu leen dal doomu aadama moo leen ko teg. Danoo dem ci njabar ba, sëriñ ba njabar lu leen. Léeg-léeg nga gis kër gu tas ca loolu ma fay dugg, nga xam ne dañuy dem ci njabarkat yi, fexe ba teqale borom kër ak soxnaam, fexe ba teqale baay ak doom, fexe ba tas leneen ak leneen, fexe ba liggéey nit ki ku amoon santé nga liggéey ko ba mu dof, dégg nga, fexe ba fekk ku nekkoon ci situation bu baax nga fexe ba mu ñàkk loolu. Loolu ku koy def yaa ngay def lu xaraam. Te loolu yonent bi saa sam ne bokk na ci asapa al mubiqaat, muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy rey nit. Te gis ngeen jamono ji toll, kenn mënut a xëy déglu rajo ba bés ba ngoon jot ci déggoo fu rey nit. Ci jamono ñuy toll, barab sàngam rey nañ fa nit, ca yu ñàkk fulla ak fayda la ñu rey doomu aadama bi. Waaye nag waxoon naa ko ci benn xutba, an nafsu bi nafsi rek, ñi ñuy kuy rey ñu jàpp la, tëj la, atte la, tëj la, ba léegi nga defaat. Waaye bu ñu defoon ku rey ñu rey la, ku dagg loxoom ñu dagg sam loxo, ku dagg nopp ñu dagg sam nopp, ku jam nit ñu natt ko ba mu jam la ko, léegi conséquences yi wàññi ko. Rey gu bari gii am ci jamono ji toll, loolu dong moo ko mën a saafara. Kon rey dafa xaraam, rey nit dafa xaraam. Ca jamono jii moom ñi koy def ak naan ci ndox mi képp lan yemale. Wala taqtulu nafsa allati xarama allah bilxaqi wa man qutila mazluman faqad jaalna li wali sultanan fala yusrif fi lqatli innahu kaana mansura. La suñu borom wax ca man qatala nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannama. Képp ku rey bakkan ci tey ko, sawara nga jëm. Loolu nag buñ ci bàyyee xel, dana mën a góorgóor ci bàyyi rey. Ki njëkk a génne science rey nit muy ñaari doomi aadama ak Awa yooyu, muy Qaabil moomu, Qaabil, diggante Qaabil ak Xaabil. Science boobu ba nëgë ni ku rey nit moom ca bàkkaar ba, ndax moo ko njëkk a génne. Baat ne tukki nag, doomi aadama ak Awa jooju nga xam ne moo njëkk a génne science ñu rey doomu aadama, ba àddina tukki, borom xam-xam yi nee na ku rey nit ñu am ca bàkkaar ba, moo am ca bàkkaar ba, moom ma reyoon seexam boobu. Kon nag nan bàyyi xel ne dara mënut a saafara rey gi, tëj gi mënu koo saafara, loolu indiwaat xukmu sharia. Ku rey rey la, ku ne tëll ni ñu ne tëll, bu dee bal nga ko dóor ñu dóor la ko nga deewaat. Waaye négocier bu dëgg bi ñu gis ci àdduna bi ak tappale beeg ñu njaaj bi taxul mu dañ. Moo tax kun rey perte nga, say mbokk perte na. Kun rey perte nga, say mbokk perte na. Bu la tëjee biir bàyyi la, su sa loxo jotee sax sa jot sa gannaaw sax xaalis bari ngay joxe ñu ne reyoo, fekk yaa rey. Loolu ñu bàyyi ci xel. Beneen mu xam bi ci des muy ñeenteel mooy njaalo. Tasaaru na ci àddina bi moom, njaalo gu mett gu bari gi. Ca njaalo gi nga xam ne tasaaroon na, d'accord, neexut a gis ci doomu aadama, ndax lenn nay tax ñu mën na jaate iqraar, mooy nga dikk ne maa ko def, wala ñeent ñu ñoo xam ne ñeenti seedalan yu maandu te gis ko gis ku wér. Soo dee ko sangewu ñu rey, ñu sànni koy xeer, bu dee ko sangewu ñu atte ko attay lislaam. Iqraar. Ca ku ne xam na ne fii jamono toll, liy judd cay judduwun ci yoon bari na. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na njaalo dafa xaraam ittifaaqan, njaalo dafa xaraam. Ca jamono yi Seydina Umar ibn Xataab raj mu nan, raj mu nan. Ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit raj mu nan. Gis ngeen diggante ndaw soos ñu wax Gaamidiya, raj dañ ko raj mu woon.
Ak ki defoon jëf jooje dikk ci yonent bi saa sama ne inni zanaytu wali zawji, def naa ko ci ma koy def sangewu naa. Yonent bi ne ko addu naas yarjumunak, dama la war a ñu sànni lay xeer, ñu sànni koy xeer ba mu faatu. Noonu ko Sëñ Tuubaa nettalee ci Jawharu Nafis bi. Kon njaalo dafa xaraam ca azani laa yankihu ila zaniya aw mushrika. Te jamono ji nit ñi defuñu ko muy dara, nit ñi defuñu ko muy dara ci kaw suuf. Kon bokk na ci juróom-ñaareelu bàkkaar yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. Beneen bi ci des mooy lekk riba. Wax yàgg naa ko wax, bari na ci ay biir yi ngeen di seen ñu ne yollu ca kaw, riba bu bari dong la, riba bu bari képp ko waral. Bari na ci ñu toog si jaada yi di ñaan yaa rabbi yaa rabbi, yàlla bañ lekkati riba la. Riba nag lekk ko dafa baaxul, kon nan bàyyi xel loolu. Riba nag dafa séddalikoo ñaar, ribal fadli ak ribal nasiya. Ribal fadli mooy li bokk xeet ëpplante ji dafa xaraam. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon al-dahabu bi dahab wal fidda bi fidda wa sha'ir bi sha'ir wa silt bi silt aw kama qaal, ba xadis ba jeexe. Wurus ak wurus kenn war ci ëppale, xaalis ak xaalis. Lebal ma 5000 francs, soo may fay tekki 1000 francs xaraam na, loolu lekk riba la. Kon riba ñu moytandiku. Nit ñi nag ñu bari ñi ngi lekk riba ci xamuñu ñi ngi lekk riba. Kon sariya dafa tere riba. Ribal fadli bayu ribawi bi jinsihi maa ziyaada fi ihdal iwadayn, mooy jaay loo xam ne ñoo bokk xeet ba noppi ëpplante am ca. Kooku lañu tuddee ribal fadli, moo xam ci leble, moo xam ci lu mën a doon. Bu dee ci weccoo ceeb bu mu mën a doon ak ceeb ba ceeb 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 la koy lislaam di calculé, ñoom ñaar ngay weccoo. Bu dee pepp ma noonu, bu dee nanga ma ëpplante kon ci warul. Bu dee riba nasiya mooy lu mel na banque yi, bay'ul ajal ilal ajal. Da ngay dem lépp ci banque bi 500 000, nangam mi weer nga koy fay, soo koy fay da nga ca tegaat nangam, loolu dafa xaraam. Kon lekk riba dafa xaraam, riba nag baaxul. Kon ma bokk yi nan moytandiku di lekk riba wala ñuy jëflante suñ biir jëflante riba. Kon loolu mooy mubiqa bi nga xam ne mooy al mubiqa al xaamisa. Bu dee ci al su borom wax ci alquran ne laa takulu riba adaafan mudaafa wa taqullah laallakum tuflihun. Bu leen lekk riba te ngeen ragal yàlla, ndax lee bu ëllëgee yàlla boole leen ci way texe yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na kiy lekk riba ak ki koy seede ak ki ko koy lekkloo, mooy ñaar ñu ko séq, ak ka ko koy bind, kay bind, kay bind, kay fekk jëflante ba di bind. Ah, boo demee ci banque bi leb, ka lay lebal day bind, nga bind, mu signé, nga signé, seede na ko, nga seede ko. Kon nag yàlla rëbb na leen, rëbbum yàlla rek mooy sor yërmandeem yàlla. Kon loolu jullit yi maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, ngeen moytandiku lekk riba. Mu del waxaat ne ma zahara fi qawmin riba wa zina illa ahallu bi anfusihim iqab allahi azza wa jalla. Suñu yonent bi sansam nee na du feeñ mukk ci doomu aadama lu mel naka riba wala njaalo lu dul mbugalum suñu borom dafa wàcc seen kaw, lu dul mbugalum suñu borom dafa wàcc seen kaw. Moo waral yonent bi am na benn xadis boo xam ne wala borom xam-xam yi ñu ngi koy wax neen jam àdduna buy tukki du fekk mukk ku gëm yàlla ci kaw suuf. Doomi njaalo yi ñu ngi la fekk bu àdduna tukki ñooy nekk ci kaw suuf. Kon ñu moytandiku loolu. Beneen bi ci des mooy lekk alali jirim. Nit faatu bàyyi ay doom, bàyyi alal, nga dikk donn seen yaay, jël alal ja rek di noose, ñu lay lekk toggal yi ganaar ngay lekk wala nangam ak nangam ak nangam. Akul maal yatiim, na ngeen ko moytandiku. Lekk alali jirim baaxut. Ca jirim ñu bari, ñu baree bari bu seen bàyyi di faatu ay ndaw lañ doon mësooragul, bu màggee laaj seen miraas su bàyyi lan ci am, ay yére lañ leen jox ak ay satalaak ay barkeelu, fekk am nañ ca sax ca pàkk ya, am nañ ca alal ja, am nañ ca, mais duñ leen jaay nañ pàkk ya lekk alal ja, duñ fay, duñ am dara. Loolu ku koy def yaa ngay def loo xam ne lislaam da ko tere. Nan ni moytandiku di lekk alali jirim, lekk ko baaxul. Jirim dañ ko war a sàmmal alalam, defal ko lépp. Wa bil walidayni ihsana wa bi zil qurba wal yatama, ak rafetal ñoom ñëpp dañ ci war a sedd. Su ma wax ne wala taqrabu maal yatim illa billati ahsan hatta yablugha ashuddahu. Bokk yi kon nan moytandiku lekk alali jirim, lekk alali jirim baaxul. Su borom daal di waxaan inna alladina yakuluna amwaala yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naar wa sayaslawna sa'ira. Ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ci tooñ, nan xaw na sawara la ñuy lekk seen biir. Kon nan bàyyi xel noonu. Moo bi xam bi ci mujj nag mooy bi ci topp laa wax, mooy atawalli yawma sax. Loolu moom amatul xare bu masaana jot ñu woote xare ngay daw bañ a xare ji, kooku ci bàkkaar yi ci la bokk.
Bi ci mujj mooy xasful muhsinat al ghafilat, mooy jigéen ñi nga xam ne danoo sangewu nga di leen tuumaal, nga leen di tuumaal. Loolu bari na ci jamono ji ñoo xam ne jigéen bu gis ñu doomu ci bari ñu tuumaal ko ak njaala, wala ñu tuumaal ko lu rafetul, wala ñu teg ci daram bi lu bon loo xam ne fahisha la, ci loo xam ne ñoom amuñ ci sax firnde bu xam ne bu tax ne dana wax ne jigéen ji moo def lu mel nii wala nangam. Moo tax suñu borom ne inna alladina yarmuna almuhsinat alghafilat almuminat lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun azim. Gaa ñi nga xam ne dañuy seereel muhsinaat ñi, jigéen ñi nga xam ne dañoo sangaw du way gëm Yàlla, ñu leen seereel ak mooy ak lu bon, Yàlla rëbb na leen àdduna ak alaxira. Ba su boobaa nag yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun. Kon nañuy bàyyi xel juróom-ñaari bàkkaar yii, bàkkaar yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moytandiku jullit yi. Yàlla noonu Yàlla defal ñun ñëpp ñu dégg ko ca di ko moytandiku, ca bàyyi tooñ, ca xam ne borom bi subhanahu wa taala bu noppi na ci lépp, ca xam ne bàkkaar la yoo xam ne moytandiku ko moo gën tàbbi ca. Noo ngi ñaan borom subhanahu wa taala suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk Chine ca jamono ji ñu toll, ngeen gis balaa ba fa Yàlla tàbbal, ca am na ay jullit yu fa nekk, ca jullit yooyu ban fay nekk, gis ngeen président bi lan nam daan def, daan bënn bëti jigéen ñi, bu masaana jàpp mu ne du ngeen jàpp, di leen tere ñu julli, quartier ba muy armée ba jël jigéen ñi di njaaloog ñoom. Jullit yi xatoon fa léegi xatu métt, waaye gis ngeen ni suñu borom subhanahu wa ta'ala fan yi wàcce na fa balaa boo xam ne nangami junni nit ñoo fay faatu, ca xamuñu balaa ba ba ndégee trouvé gun balaa ba mooy lan. Ba président bi fi mu toll nii mi ngi woote wala julli yam daan bundu xatal fi mu toll nii, ñoom la bëgg ñu ñaan Yàlla wàcce bala boobu. Kon l'islam rek mooy dëgg. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa ma dhalika bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.